Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew bi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah. Ilallahi ibadallah di jataay yoo xam ne ñu ngi ci jublu tarbiya an nafsiya wala at tarbiyatun nafsiya, nga xam ne mooy tax nit ki mën a bokk ca ña nga xam ne dégg nañ kàddu fa firru ilallah. Ba ñu déparee di dem, ñun ñoom ñépp ñu ànd ne ihdina siraatal mustaqim. Yàlla teg leen ca yoon wa, nu tàmbalee dem, tàmbalee defaru. Yeewu nañu, xalaat nañu, gis nañu yoon wa, dog nañ ko, muhaasaba nañu, ñu ngi toll ci tawba. Te tawba mooy yi nga fi jot a def te du noona, nga bëgg leen a walbati ba mu nekk noona. Tolloon nañ ci tomb yu am solo, mooy meññitum tuub. Ñu gisoon ci ne ki tuub dana ca amee njëggalu boromam, dana ca amee aljanna, dana ca amee imaan gu bees, dana ca amee ñu walbatil ko ay ñaawteefam def koy tuyaaba, dana ca amee gañe noon bi nga xam ne moom dong la am ci noon te mooy Iblis, dana ca amee gañe bakkanam bi nga xam ne mooy al amaar bi suu, dana ca amee xol bu nangul Yàlla, dana ca amee Yàlla bëgg ko, waaye dana ca amee Yàlla bég ci moom. Ñu bi woon beneen tomb nag, muy yiy teree tuub. Dafa am yoo xam ne mooy tënk nit ba tuub du ko yomb, wala boo moytuwul du tuub. Dañu tuddee almawaaniu min at tawba. Ñu gisoon ci tomb yooyu nga xam ne mooy tombi yiy tee tuub, ba ci jiitu mooy doyadal bàkkaar. Doyadal bàkkaar mooy xeeb bàkkaar bi ak ne ah, bi may def bi diw defe ko gën a garaaw. Waaw, loolu mooy doyadal bàkkaar. Seytaane moo koy def nit ba nga jàpp ne yow bi ngay def, diw a ngi def bu ko gën a garaaw. Mu tax léeg-léeg buñ la laajeeb laaj ci yu mel noonu mu tiit loola. Waaw, ne la dama amub laaj, nga ne waaw, mu ne acc, mu ne njaaloo ak naan sàngara bu ci gën a garaaw, wala naan sàngara ak rëy nit bu ci gën a garaaw, wala sàcc ak àddu kalpe bu ci gën a garaaw. Laaj yooyu bu tontu la ne bàkkaar sàngam moo gën a garaaw, day jural nit ki mu doyadal kon bàkkaar sàngam. Waaw, loolu moo tax laaj yooyu ci doful imaan la bokk, waree su di ko laaj.
Bàkkaar sàngam ak bàkkaar sàngam bu ci gën a rëy. Buñ la waxee bi gën a rëy, seytaane xeeb loola ba gën a tuuti. Te loolu laaj boobu mooy indi al istihaana bi dunub, te mooy doyadal bàkkaar. Jàpp ne kon bàkkaar bi ginnaaw bee ko gën a rëy, nangam nangam. Bu ko defee seytaan ne la kon bii moom garaawut rekk, yàgg moom ba la Yàlla xam doy na. Ginnaaw boobu gisoon nañ ci bunt boobu it toolul amal. Toolul amal mooy koo xam ne kii jàpp na ne faatoogut léegi. Waaw, koo xam ne jàpp na ne moom faatoogut léegi, mu jàpp ne ki faatu moo war a tuub wala ki doon mag moo war a tuub. Loolu tam seytaan dana ci liggéey. Nga doon ab jànq toll ci di gis baax, war a muur say cër, seytaane jàpp ne boo ko defee dangay doon mag, danga goog, nga daal di bàyyi yooya, fas yéene làng ca làngu gone ya, te xamoo ba xam danga làngi ca làngoog mag ñam déet. Yaag seytaane ba mu xëy rek na la, ba jib malaaka mi xëy rek na la kaay wuyu. Waaw, loolu seytaane daf ci liggéey liggéey yu rëy. Xale yu góor yi dina leen ko def, xale yu jigéen yi dina leen ko def. Wan la daal yow daal jógagoo fi léegi, ndax gone nga benn, ñaaral ba dara jotu la. Mel ni ku doon gone dara jotu ko du fi jóg. Sëriñ Shuayb bu ca téeréem ba, ba mu tollee ci buntub tuub radiyallahu taala anhu, daf caa wax ne tuub war na mag, war na ndaw, war na góor, war na jigéen. Ñu ne ah, mu ne ndax gone dana faatu, mag dana faatu, góor dana faatu, jigéen dana faatu. Waaw, tabaarakallahu, di bunt bu am solo ci téere ba, na bunt yépp amee solo. Kon ci yiy tee tuub, tomb boobu ci la bokk, te mooy toolul amal. Jàpp ne daal yow da nga fi nekk, xam naa peut-être ba l'an 2000 nangam nangam rek. Waaw, yaxsabu anna maalahu axlada. Kon loolu nit moo ci war a yeewu. Moo tax boroom xam-xam yi di ci yeete, yeete ci ba nit bum jàpp loolu, jàpp ne daal da nga fi yàgg. Kon nag soo demee ba doon mag nga daal di tuub. Eh waay ndaw, waaw, waru sëñ Mbàkke Si la, eh waay ndaw. Waaw, mu ngoog. Ko defee nga gis ab jànq ba koo muur looy cëram, mu ne mukk, waaw, gone la. Nga gis xale bu góor ba koo toppaloo boromam, mu ne mukk, gone la. Seetaan naan la gone nga, gone nga, gone nga, ba nga xëy doon mag. Yi nga mënutoon ci bi ngay gone nag, nga doon mag, mu tëla ticc, mu tëla ticc. Sunu xarit ba, sunu sëriñ ba, Xaaji Abdul Aziz Al Amin, daana faral di wax lu baree bari ci ay waxtaanam: loo nekkul ndongoom doo nekk sëriñam. Waaw, loo nekkul ndongoom doo nekk sëriñam. Sàllaaw, léeg-léeg nga julli ci jàkka yi ak jumaa yi, gis mag muy jullee façon boo xam ne danga xam ne kii dëgg la ñëw na, waaye bi mu ñëwee yàggut. Bu ñëwoon ci ba muy ndaw du jullee nii, bu ñëwoon ci ba muy ndaw du tooge nii, bu ñëwoon ci ba muy ndaw du waxe nii. Waaw, ndeysaan, suñu waxtaan waa góor gi koyta, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te waaye fal suuf ci kawam. Kon ñaari tomb yooyu dafa bokk ci liy tee nit tuub, mooy doyadal bakkaar ak yaakaar na danga fi yàgg. Waaw, yaakaar na danga fi yàgg, nga bëgg xaaj dund gi ñaar, xaajug sabiyan sabiyan nga bëgg koo doxal muy sag ndaw, waaye jàpp ne soo nekkee mag nag daal di tuub, wut sa kurus, wut sa sajaada, daal di ànd ci groupe mag ñi.
Loolu ëpp naa def de. Seytaane baaxut, seytaane baaxut de. Waaw, tomb yooyu dafee jaaroon. Kon mbokk yi, nu ñëw ci ñetteelu tomb bi, te mooy yii tee tuub. Bu yi def cee bokk mooy al ittikaalu ala amaanil aduwi wala al afwi al ilahi. Al ittikaalu ala amaanil afwi al ilahi. Koo xam ne kii fu laaya neexe jëm ci njëggal mu jël, fu laaya safe jëm ci safaan mu teggi. Waaw, borom baa ngi wax yaaxusuuna arada hadal adna wa yaquluuna sa yuxfaru lana. Waaw, Yàlla nee na am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dox. Ba demee ca la Araaf aaya 169, nee na am na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy dox. Yaaxusuuna arada hadal adna, jël àdduna. Waaw, àdduna la ñu jël rek muy seen programme, fexe ba àdduna jag. Waaw, nañu am ay oto, nañu am ay kër, nañu am aw tur, nañu am ay poste, nañu am nangam rek. Soo ne waaw, ñu ne la jarul waaw kat. Waaw, sa yuxfaru lana. Waaw, sa yuxfaru lana, dana ñu jéggalul. Sa yuxfaru lana, waaw, dana ñu jéggal. Waaw rek. Foofu nag sukkandiku googu nit kuy sukkandiku ci mébét yi, di sukkandiku ci njëggalug borom bi, sukkandiku goo xam ne du ànd ak jëf, loolu mën naa indil nit ki waru. Waaw, ndax ki nga xam ne dafa sukkandiku ci njëggalu borom bi, waaye du jëf lu koy may njëggal ga. Waaw, ban garantie la am ba wax mu ne sa yuxfaru lana? Ban garantie la am? Waaw, loolu yëf yi. Te it wala yastaxifannaka alladina laa yuuqinuun. Sunu borom nee na bis boo nangoo ñu woyofalal la ko, woyofalal nañ la lu diis. Waaw, bis boo nangoo ñu woyofalal la ko, ndax foo xam ne booy dem sa mbokk yépp ay jooy, dëkk boo xam ne booy dem sa mbokk yépp ay jooy, ñu wutal la yëre yu weex tàll yu bees tàq léeg-léeg, sang la ba nga set, xeeñal la parfum, sang la, daa di jël meneen mbalaan teg ci sa kaw, teg la ci dénk ŋàbbu, ñëw ba ci kanam ilimaan ñu teg la fa. Ilimaan jabutu bam neex ko rek mu ne jël leen. Ilimaan jabutu bam neex ko rek mu ne jël leen. Say mbokk jël teg ca oto ba, bu fekkee fa nga jëm sa fa mu jëm sori na, bu soriwul ñu yenu dem ba ca fenn ñu gasum pax, pax mu xóot. Loo taaru taaru taaru, loo am am ndomba tànk, loo siiw siiw siiw, adduna si yépp xam la, adduna si yépp xam la, waaye du tee rek bés bi ñëw rek. Kon bés boobu sukkandiku ci ne sa yuxfaru lana, sunu borom ne na garantie boobu daal waroon nañoo xam kan moo ko garanti lal nit ba tax mu bëgg wax loolu. Te kat suñu réew mi nu nekk, njàng mu bare ngi ci. Bu ñu duggee 2020 ak léegi, Bi ñu duggee 2020 ak léegi, ñun ñépp nañ def ab liste. Waxuma ñi fi génn àdduna te xamuñu leen. Waaw, ndax càlle mbay faati génn fa àdduna, bokk ak nogay baay, waaye siiwut, siiwut. Am na ñoo xam ne ko dem tey lañ mës a dégg mbay faati, waaye am na ñoo xam ne ci 2020 bii koo ci tudd, la ko xam ci réew mi moo ëpp la ko réere. La ko xam ci réew mi moo ëpp la ko réere, wala ñu ko xam tabarkal la. Waaye mbokkum na koy mii génn àdduna, Haj Malick Maodo Faye nee na ñi ko xam boo leen sóoraloon liibarub ceeb du jeex. Yal na ko Yàlla yokk yor, nun la koy jàngalee. Mbokk yi, yërmande Yàlla lu yaatu la, loolu kenn wérantewu ko. Yërmande Yàlla àgg na fu ne, loolu kenn wérantewu ko. Fi mu àgg fu ne it, dégg nga mu ne rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Loolu alxuraan la, man ca Xaafiri. Rabbana, yow sunu borom, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Sa yërmandeeg sa xam-xam àgg na fu ne, àgg na fu ne. Waaw, waaye wax na ne qaala adaabi usibu bihi man ashaau wa rahmati wasiat kulla shay. Sama mbugal damay mbugal ku ma neex. Ñu ne waaw, mu ne sama yërmande nag ñépp a ci xaj. Sama mbugal, ñu ne mu ne damay mbugal ku ma neex, waaye sama yërmande ñépp a ci xaj. La Araaf la ko wax, aaya 156. Maa ngi ci ilallahi ibadallah, niñ koy defee fajaru ajjuma, tabarkalla. Xam naa léegi tey incha Allah bu nu Yàlla baaxee nu àgg ci suratu Daariyaat, fi borom bi waxee fa firru ilallah. Ndeysaan, mu ngoog. Waaw, kon mbugal ma nee na usibu bihi man asha, yërmande ga nee na wasiat kulla shay. Waaye daf caa teg nag lu am solo, loo xam ne man mii di wax ak yéen ñiy déglu ci tomb xam-xam bi defar baatinu nit, muy tomb tarbiya ar-ruhiya. Sunu borom daf caa wax ne fasa aktubuha, fasa aktubuha lillazina yattaquuna wa yu'tuuna zaka wallazina hum bi ayatina yuminuun allazina yattabi'uuna arrasula annabiya al ummi. Ndeysaan, Yàlla na ci bokk, ngeen bokk ci. Daf ne yërmandeem jooju danaa ko beral, fa sa aktubuha, danaa ko beral. Ñoo koy beral? Allazina yattaquun. Waaw, ñi ko ragal di jëfe ay ndigalam tey bàyyi tereem. Ah, mu ne ñooñu laa koy jagleel, fa sa aktubuha. Waaw, liste ba daal ña cay nekk mooy allazina yattaquun, mooy ña ko ragal. Yàlla na ci bokk, ngeen bokk ci. Benn, wa yu'tuna zaka, ñuy joxe azaka. Wa yu'tuna zaka, ñuy joxe azaka. Génne azaka nag, joxe azaka da ko gën a jafe. Moo tax alxuraan di wax rek ñu joxe azaka, génne ko ba noppi jox ko ñañ ko war a jox. Buñ ko xamul, ñu yëkkati ko jox ko ku leen ca tane, jàpp seen njàmbur. Waaw, ngoog. Waaw, fa sa aktubuha lillazina yattaquuna wa yu'tuuna zaka. Waaw, moo tax ñoom imaam Ismaila Njaay Te bokk ci Ligue des imams, ñu am mbooloo moo xam ne ña nga ca loola di ca jéem. Waaw, ña nga ca loola di ci jéem, mooy xaymaal nit ñi seen azaka. Waaw, génneel leen ko, joxeel leen ko. Waaw, loolu boroom xam-xam yu bari ñoom tam ña nga cay liggéey. Ala kulli xaal, sunu borom, maa ngi ci buntub liitee tuub. Wax naa ci xeeb bàkkaar, doyadal ko. Wax naa ci mébét yu gudd yu jàpp ne doo fi jóg léegi. Ma toll ci ñetteelu tomb bi, te mooy wéeru ci mébéti njëggali sunu borom yi. Buñ la waxee rek nga ne su yox faru la na daan nu baal. Ma toll ci laay ji kon sunu borom ne fasa aktubuha lillazina yattaquun, danaa ko jagleel ñi nga xam ne ñoo ma ragal, wa yu'tuna zaka, tey joxe azaka. Waaw, lañu am dañ cay dompi jox seeni bokk, wala bokk dañ koy bokk ak seeni bokk, muy ñaar. Walazina hum bi ayatina yuminuun, ak ñi gëm alquran, ak ñi gëm ayaat yi, ñi gëm màndarga yi wane ne yàlla yàlla, yañ cay gis ñu gëm ko, yañ cay dégg ñu gëm ko. Ndeysaan, mu ne nag nga ne ko waaw, ñooñu ñana? Ñooñu de su ma xëyee ca ñoom laa bëgg a dem. Waaw, yow mi déglu ak man mii, ñu ne ah waaw, ñooñu nga xam ne yattaquuna, yu'tuuna zaka, yuminuuna, ñooñu ñana? Ne jar naa laaj, jar naa laaj. Allazina yattabi'una rasul, moo ñi topp yonent bi. Mu def ñu nag alif ak laam, ar rasulu, ñi topp yonent bi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mu luy dàkkantalam, mu ne annabiyal ummi. Allahu akbar, mooy yonent ba nga xam ne illettré la. Annabi al ummi, yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam munta bind, munta maas, munta bind français, alayhi salaatu salaam, munta bind anglais, waxum lay chinois ak mbindum Inde, mbind yu jaxasoo yooyu, alayhi salaatu wasalaam, mbindum arab sax mënu koo bind. Loolu nag aw tagg la ci moom, aw xas la ci nun. Waaw, aw xas la ci nun, aw tagg la ci moom. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Ah, kon bunta ngu noonu bu am solo, boo xam ne ku ci nekk dootoo wéerooti ci rek ci ay mébéti njëggal al ilahi, da ngay jéem a jëf. Waaw, inna rahmatallahi qarib, inna rahmatallahi qarib. Ñun ñépp nu ndeysaan siggi xool, mu ne minal muhsinin, mu yéen. Waaw, inna rahmatallahi, yërmande Yàlla, qarib, ku tàllal sa loxo jot ko, ak a jege. Waaye nag ñan la jege? Minal muhsinina, ñiy def lu rafet, di wax lu rafet, di jëf lu rafet. Waaw, ba Yàlla may leen noppi garmi, gémmiñi garmi. Minal muhsinina, Yàlla nañ bokk ci noonu, ndax nu bénéficié wu ci rahmatullahi gi nga xam ne qaribun, tabarakallahu, minal muhsinina. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla nañ bokk yendu ci jàmm, dégg jàmm, dégg lees ñu jàmm. Ak seen for yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii, waaye suñu partenaire bii C3S. Yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg seen nopp yi léegi, ba bu ngeen xëyatee lu waay di jënd ca yamuy jaay foofa ngay jawali. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Yéen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.